Wakaana xaqan neen ko xamee 5 minute insha allahu taala. Wakaana xaqan sax li ma ci doon wax lépp sëñ Abdou Khadir wax na ko. Xam ngeen ne xasida la boo xam ne sëñ bi da koo way ci jamono boo xam ni ay jafe-jafe moo amoon foofee ca Mauritanie, ba fa tubaab yi duggee te ñenn ca kilifa ya doon xeex ak ñoom. Am ku ñuy wax sultaanu Marrakech, noonu la ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe, ne day dajale jullit ñi ngir ñu xeex ak tubaab yi. Tubaab yi mer ca loolee, woo leen. Sëñ bi sax nee na moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Minahul Miskiya nee na moom ca ña tubaab bi dajale woon ca la bokk. Tartar yooyee ak xataay boobee ak mettit woowee ci la ko sëñ bi wayee. Bi mu koy wayit am na ku ñu wax Abdullahi ibnu Ayyi, mi ngi faatu ci atum 1910. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana léegi mu tuddee ko Abdullahi ibnu Abihi, waaye mel na ay mbokkam Abdullahi ibnu Ayyi lañ koy wax. Abdullahi ibnu Ayyi boroom xam-xam lu bu mag, moom la sëñ bi doon naafilaloo julli naafila yi ñu naafila ci koor, moo ko daa defal sëñ bi ba ni mu faatoo mu jël mbokkam mi nga xam ne doomi baayam la muy as-Sajjaat di ko ko julliloo, di ko ko jiiteloo. Abdullahi ibnu Ayyi moomu moo gént sëriñ bi way xasida goo xam ne da koo tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Ba mu xëyee suba fekk da doon siyaar si sëñ bi. Bi mu ñëwee moom ñi mu àndaloon, mu wax sëriñ bi ne ko biig de damaa gént nga way xasida goo xam ne da nga koo tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, di ci faggul jullit ñi wuññiku njàqare. Sëñ bi ne ko xaaral ma ñëw, dugg ci biir génneel ko xasida gi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne, Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne Abdullah ibn Ayyi moom moo ko nettali boppam, nee na ko moom benn wayoon na ko njëkk nuy ñëw te loolu dara gënu ko nekk xar baax, wala boog ba mu duggee ci biir la ko taalif, te diggante moom taalif lu toll noonu xaju fi moom. Noonu yi la dikkee muy xasida wuññi njàqare. Sëñ Tuubaa tënke ko ñetti aaya. Benn aaya bi mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, ñetti yoon la ko baamu. Doo ko indi beneen aaya mooy fastajaaba lahum rabbuhum. Doo ko indi beneen aaya fastajaaba lahum rabbuhum, ñaari yoon la ko baamu. Doo ko indi falaa taalamu nafsu maa uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yamaluuna, benn yoon la ko tënk way tënke ko mu jeexal xasida gi. Xasida gi mi ngi ci diiwaanu fulkul masxuun, mi ngi ci itam diiwaanul fuyudaat rabbaniya al mutarraza bil awaami wa shuhur. Sëriñ ba nga ko waye fa ñuy wax al muraya, gën a siiwee ci sahwatul ma, nit ñi suñ fii gën koo xamee ci xumaag. Sëñ ba ca ñaareelu atu gànnaar la fa dem muy Baksasin, tolloog 1904. Booba alawi yu ni ñoo ko moom. Fi mu ne nii dañ koo seet, tubaab bi dañoo seetliwaat suuf sa, ñeneen a ko moom fi ne nii. Jamono ji mu ko way mooy fukki fan yu mujj ci weeru koor ci la ko way, ci atum 1323, tolloog 1905, mooy ba mu ñëwee foofee rek ba ca déwén si. Loolu juñu la ko ci xasida gi: naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal faydan. Xasida ak sant yàlla la itam, xasida ak sant yàlla la. Jiitu bi dal xasiidi shaakiran laka bihi wa qablu liya qutta fadlaka zintu xasidati tihi shukura walam tasal yaa maliki sakora. Ci biir xasida gi wax na ci lu bari waxi sant. Ma jeexale ko loo xam ni ñu bari jàppewuñ ko, sama classe gi daanañ ci juum lu baree bari, mooy di wax ne faaraqtu jumlatan min al mubaaxi liman kafaaniya dawi nubaaxi ashkuruhu wa qaada li abdaala. Abdaal foofu mooy jumlatan min al mubaaxi, neen damaa teqalikoog lu bari ci yoo xam ni yàlla da koo daganal, ma muñ ko, dëdd ko ngir yàlla, yàlla wooteel ma ko nag yeneeni mbir yoo xam ni subhaanahu wa huwa alkarimu walxamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid. Xëy na loolu ca mbir moom la bokk. Léegi-léeg sax cant gi léeg-léeg mu sant yàlla ci xéewalu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonente bi. Alhamdulillahi bilantihaay ala bni abdillahi dil bahaay. Sëñ Tuubaa daa jàppe woon ne yonente bi xéewal la goo xam ne daa bokk ci ñu war a sant yàlla. Am nay jagle itam moom xasida gi, mooy jëmmi xasida gi. Man damay teqale ñett yi ngeen gis sëñ bi di ko wax ci xasida yi. Am na ci yoo xam ne sëñ bi kese moo ko moom, am na ci yoo xam ne ci biir xasida gi la ne, Am te yoo xam ni ki koy jàng la ko sëñ bi fàggul. Foo gis man yaqra'uhu foofu ki koy jàng la, waaye léeg-léeg nga gis koo xam ni loo xam ni moom sëñ bi kese moo ko mën a moom. Jaala misla al anbiya misla al anbiya yi niyati, loolu du ku jàng xasida dégg nga am dugg ci loole. Yaa man jamia, yaa man ujura rus, yaa man wahabtali ujura rusuli wahabtali kun fa yakun, loolu wax na ko ba tey. Loolu moom du ku jàng xasida am ko. Zintu qasaida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tampul may na, loolu kon jëmmi xasida gi ca la ne mooy def loolu. Zintu qasaida taduuru raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida. Am na xasida yoo xam ni dañuy fuglu ñiy def lu bon, di jëflanteeg ñoom, di xeex ak ñoom ba daaneel leen. Xam nga loolu moom kon xasida ge kon dafa am ñetti xaaj. Jëmmi xasida wakaana xaqan nag sëñ bi dajee wax ne asaluhu kawnatihil qasida xaariqatan li aadalin mufida, mooy xasida la woo xam ne xasida xar baax la. Am na net li bu ñu net li donte nag net li moom léeg moom, waaye am na net li bu ñu net li boo xam ne sëñ bi da wax ne mbooleem jàmm ji ngeen gis ci adduna bi jëmmi xasida gi mooy kii ko sabab. Loolu ginnaaw xaariqatan li aadal mu mooy jëmmi xasida gi dafa am jëfi boppam. Am na ci loo xam ne kii jàng la ko sëñ bi fàggul, mooy mun na ala qaari dil xurufi bi maa yafuuqu danna min maaruf, mooy ki koy jàng yàlla na ko yàlla defal luy kawe njortam waxtu wu ne. Te biir xasida gi sëñ bi wax na ne ñaanu ci luñ ko mayul, wali taxuudu suula waqta talabi, loolu sëñ bi wax na ko. Bu dee madmuunu xasida gi mooy li nekk ci biir xasida gi lim làmboo, loolu lu bare bare la, mën nañ cee tudd ci lu gàtt rek. Mooy sëñ bi daa jublu yàlla ci njëlbeen gi, ñaan ko mu teggil njàqare ak metit ak tiis yi nga xam ne moo nekk ci jullit yi. Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur, kun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi albasir. Ca gëm njëkk a way daa waxoon ne adhib li gayril muslimina kulla man laysa yakunu musliman yaa za zaman, mooy yow sunu borom mi man lépp mën a dimbale, dama bëgg nag nga jàppale jullit ñi, mbooleem jullit ñi nga xam ne duñ ay jullit te di leen tegi coono nga dàq leen bañ sori leen. Bi ñëwee ba njëreem yaakaar naa te soxna yi waa barsax yi daan ko jàng fi wetam, moom kese mu ko daa fekke, ci la leen ko daa baamuloo, wax leen ne da ngeen wax ne azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa zaman, azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman laysa yakunu muhsinan yaa zaman. Mooy fee dafa wax ne azhib mooy dàqal, fii dafa wax ne dàq nga ba noppi, moom la mujj wax. Loolu day nuru lu yokk xasida gi, waaye ba tey day taxawe iman, islam, ihsaan, benn alif gi rek la ba tey. Wakaana xaq alif gi rek la moo fa ne ba tey, xasida gi yokkuwul. Ci biir xasida gi sëñ bi saxal na ci ne léppam yàllaa ko moom. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati, léppam yàllaa ko moom, ay yéeneem, ay jëfam, ay axwaalam yépp yàlla la ko, yàllaa ko moom, moom la ko jox. Li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada, qudtu lahu kulliyati fil alani wa sirri wa huwa liya qaada walani. Ci biir xasida gi wax na ci martaba li ñuy wax wahdatu shuhud, te nit yàlla yàgg koo wax, mooy dem ba lépp loo gis di ca gis yàlla, mooy di la mu lay fàttali yàlla. Waxuñu nga ne gis nga gis mbir moom muy yàlla, mooy da nga ciy gis yàlla. Man wax ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin hada wa nawala, mu tawxid bu sel boo xam ne moom la mujjale ca mucc xasida wax ne akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Moo tax mu wax ne man wàllu bokkaale yàlla ak naafiq ki sikk yooyu dama cee set wecc moom. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Digle na itam ne ñu nit nan mooy ci gëm yàlla, boole ko di jëfe santaane yi te boole ko ihsaan. Billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin qamaa. Xasida gi itam julli na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam fanweer yoon ak ñaar, 29 moo nekk ci way yi, waaye boo ci boolee tarjumaan ji dana mat 33 ci ay julli, 32 yoo xam ne julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndax fu mu ko tuddee rek julli ci moom. Yaa xayyu yaa qayyuumu salli bi salaam ala alladi jaa bi axsani alkalaam, salli ala alladi jaa bi axsani alkalaam, salli wa sallim wal taqabbal dal kalaam, musalliyan musalliman ala nabi bashiri kulli aqrabin wa ajnabi, taslimu baaqin laa yazaalu samada ala nabi wa rasuli ahmada, abqa salaamayil karimi samadi ala nabi wasilati muhammad, ala nabi wasilati muhammad, abqa salaamayil karimi samadi. Wax ju neex te yéemu la lay wax. Tagg na ci yonente bi ba tey, tagg na ci yonente bi ba tey. Huwa sujaau, huwa shafiu wa huwa sujaau bihi maxa zulmi wal awjaau. Wax na ci nabiyuna al muxtaaru xayrul anbiya, huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al xabibu. Wax na ne itam ne bi mu koy bind wala boog buy bind rek, wax na ci biir xasida buy bind yonente bi day bëgg, yasurru xayral aalamina qalami alayhi taslima musi. Wax na ne itam ci biir xasida gi ne yonente bi moo sàkku ci moom mu nekk xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ala alladi talaba kawniya al xadim lahu salaama dil bariyati al xadim. Wax na ci itam liggéey bi muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wa salaam, wax ne moom kese nag dong lay liggéeyal. Rafaatu xidmati ilal wasila, rafaatu xidmati ilal maaxi samad. Wax na ko lu bare bare. Wax na itam ne liggéey boobu ma koy liggéeyal moo def mbég ci sama xol, moo xam ni daa fees dell sama xol, mbégte mu rëy ci liggéey gi may liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xidmatu xayril aalamina ahmada alayhi taslima karimin humida, farraxat al qalba wa nafsi tayabat wa bi makaarihi li xayri dahabat. Waaye wax na itam ne mbég moom mujj na suñu borom sottil ko mbégte mu rëy, ndax da koo def muy xillun wa xibbun wa xadim, farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Wax na ci biir xasida gi ne Yàlla nangu na mboolem lu mas a jëf, jëfal ko Yàlla ko yonenteem. Wax na ci xasida itam ne Yàlla dénk na ko alquran ak xadis ak mboolem xam-xami diine yi. Sunil xadisa wal furuuca kal kitaab an alladina imtanau min almataab, raafiu birfaci alkitaaba wal furuu maa al ahadis sixaaxi daa buruu. Teg ci nag ne aataytani aljamia duuna salabi, jox nga ma yooyu yëpp te doo ko nangooti, wali taqudu suula waxtu talabi. Fàttewut itam xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal na leen ba tey: awsil li kulli muslimin wa muslima maa li siwal kulli yakufu zalama. Moo nekk ci bu njëkk ba mu njëkk a way, bu bi mu ko mujj mooy masarratan yaa man kafaani zalama. Li kulli muminin wa kulli mumina awsil bushaaratin li safil mudmina, mudda li kulli muxsinin wa muxsina ala bushaaratin tura mustaxsana, wajjih li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi madada man mata yaqul kun yakuni yaa man yukawwinu munan lam takuni, naajaytuka al yawma bi hamdin wa shukur fi lmuminina yaa waliyu ya shakur, nafaatana bi afdalil imani fal tanfail jamia bil amani. Maa ngi jégalu bu baax a baax, jël naa waxtu bi.
Ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo.
Maa ngi tuub bu baax di jégalu kilifa yi ci suñ ginnaaw. Sëñ Ibrahima, ngeen jégal ma lii ñu joxe addiya, ngeen dugalaatal ma ko ci liggéey bi bala moo fay jógee deen maa nangu loon, dégg nga? Lii ñu dajale nañu ko dugal ci liggéey bi, dégg nga? Non, neel waaw. Dama ko def addiya sëñ Tuubaa.
Daa mel ni mu la ko jox.